Blessure dafa am ci côté Ci côté Siteu.
Blessure kan? Non, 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 Siteu su blessé woon du entraîné. Dañu ma dëgg, mbër bu blessé kay, mais day dem au repos.
Photo shooting yi ñu gis.
Mooy boss bi. Waaw, man de xam nga man nag dama jàngul sport. Ñoom coach Ngom gaa yooyu ay ñoom coach Diabang ñoo gën a habilité pour répondre à cette question là. Mais Beuz mi nga xam ne daal moom am na doctorat, am na maîtrise, nee na c'est un lan de bison, bosse de bison. Xaw ma nag bosse de bison moom, bison daal xamaa ne nag wa àll la te bosse it xamaa ne mooy ne fii comme bosse de bison la, nañ jàpp ni bosse de bison la. Waaye est-ce que loolu mooy daan Modou Lo, wala est-ce que loolu mën na ko daan, wala est-ce que la forme physique de Siteu pare na pour daan Yaw Saas? Foofu mooy wax ji. En tout cas Siteu gis naa ko mu aborder combat bi ci façon boo xam ne musu ko aborder combat. Mooy dama wax ni Siteu digganteem ak Modou Lo, Siteu amul dara lu mu ci perte. Siteu bu daanee moo gagné, su daanoo am na mérite, su daanee am na mérite, su daanoo il apprend. Mais Siteu amul dara lu muy perte ci Modou Lo. Mais gis naa ci combat bii mu am ci sérénité ak fegu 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 ak préparation boo xam ni même au-delà de cette combat là, Siteu bu ko bu combat bu mu préparé ni Yàlla mën na ko ci may ndam. Loolu nag du Siteu, définition adversaire bi moo tax. En tout cas liggéey na, xale la, mënoon na sax gën a liggéey. Ah, pour man temps bi mu toog États-Unis ak temps bi mu fa def jaru ko woon. Siteu ko foroon teel a ñibbisi, mbeex mi, contact physique. En tout cas daal liggéey na.
Mais est-ce que li nga doon moytuloo Ama Baldé, moytuloo ko Boy Niang ci Modou Lo, di nga ko moytuloo Siteu?
Ah, Modou Lo day mooy Modou Lo. Nee na gisaguma jëllam 2024. Man Alaaji Buuru Alaaji Sàppali maa ko wax. Booy wàññi téléphone wala nga jóge fi yow. Jëlu Modou Lo, man de xale gisaguma ko 2024.
Gisagoo ko?
Déedéet.
Ah bon.
Amad, li ma wax mosuma ko changé wala nga bëgg mu gën a leer. Siteu bés bu daanee Modou Lo dana ma bett. Neew ma mënu ko daan de, ndax Yàlla dara tënk ko.
Mais buur, da nga séntuwul doole ji wala bëre bi ci moom?
Fa gaa ñi dañuy bëre ba tey te Modou Lo nekkatul mbër. Modou Lo, il y a 4 ans, 5 ans de cela, mbër la woon. Il s'appelait Modou Xarañ Lo. Maintenant Modou Lo est un professionnel, Modou Lo est un athlète au vrai sens du terme. Bopp mbër yi booy yor, yi mbër yi yor ak xalaatu mbër yi booy yor, Modou Lo yoru ko. Modou Lo, il a l'esprit et l'âme d'un vrai champion, l'esprit et l'âme d'un guerrier, l'esprit et l'âme d'un combattant. Est-ce que Siteu est un combattant? Siteu mbër la. Ama Baldé bi muy ñëw mbër la, Boy Niang bi muy ñëw mbër la. Xam nga li tax? Ñoom ba ñu nekkee ci mbër ga ca biir géew ba, Modou Lo pare na bu yàgg. Takku ba dëgër, takk ay loxoom di contact ak di étiré wu. Ñoom ñu ngay xëppoo, di taal ay cuuraay, di sottee ko, di jam ay sondel, di dóor ay nen. Moo tax man la ay mbër la ñu ba tey.
Mais buur, Sénégalais yi ñu ci bëri dañ naan ni ngay chroniquer ci Modou Lo, maanaam ñëpp xam nañ ne da nga koo faral de telle sorte que booy wax ci moom, maanaam doo am sago ci moom. Ñu ci bëri naan est-ce que newul Modou Lo dafa nekk sa ginnaaw di la fay ngay wax ci moom, ba tax na yenn mbër yi à chaque fois bu ñu dajee ak Modou Lo, Modou Lo ngay gën a favoriser ci yeneen mbër yi. Ndax tey dañuy gën a firndeel ne Modou Lo moo nekk sa ginnaaw moo tax ngay chroniquer ci moom, wala da nga xam loo xam ne nii kenn xamu ko woon nga koy génne ci diggante Sénégalais yi?
Damay lekk weexal. Man ñeneen ñi jàpp damay lekk weexal quoi, c'est le vrai sens du terme quoi. Waaw, ok. Xam nga ñun ñuy analyser làmb dañu amagul benn habitude, mooy amaguñu habitude de wax li nga gis ak li nga gëm, même si ça dérange. Bu dee ci football, on nous le permet. Gomis attaqué na fi Sadio Mané, attaqué na fi Aliou Cissé, mais xam nga tax méttiwul? Parce que football la. Mais ñun làmb rek ñoo am problème mu Nga analyser ne diw moo ëpp doole diw, diw moo mun diw, diw mën na daan diw, ñu ne dañ ko corrompre wala da koo far. Man mënuma faa mbër. Modou Lo dama koo seetaan Khadim Fall production, seetaan ko parcelle boobu oto amu fi. Modou Lo oto bi mu njëkk am fii la ma fekk, Prado, benn Prado bu weex. Mu daan sol benn polo bu beige, daan ñëw ci koñ bii di seet Zarko, Serigne Mamour Seck di ma Serigne Mouter. Donc xam naa li xew. Modou Lo Siteu mii daje na ak Lac de Guiers, ma ne bu Siteu defee quatre appuis sax moo daan. Coins ba mu daje ak Alioune Seye, dama ne ko boo moytul Coins, soo moytul Alioune Seye da lay dóor nga daanu. Du dama xam lu kenn xamul, mais damay analyser la personne à sa juste valeur. Tapha Tine Balla Gaye bi ñu signé, dama ne Tapha Tine mentalité bi ma gis Balla Gaye yor ko ca kaw, soo ko rectifié wul da lay daan. Bool bool ñaata vidéo TikTok nga gis ñu xëy attaqué ma, man leen ba dimanche ca ngoon. Sa Thiès ba muy dajeeg Eumeu Sène, dama ko ne comportement bii nga yor ci këram Eumeu Sène, Eumeu Sène soo ko moytul dana la saay-saayee. Keroog moo koy posé question, pourtant dafa mer moom Sa Thiès. Dama ko ne boo doxul ci orgueil yu Eumeu Sène ba génn jikko ji, si il est à l'aise da lay daan. Mu ne ma yéen ay saytaane ngeen, ay ëffal ngeen bëgg. Dama xam ay qualité Modou Lo. Dama ni buntu bu Eumeu Sène mi dàq bëri ci àddina, fëgg ñaari yoon kenn ubbilu ko. Bu mujj bi dafa am defet bi gën a métti ci àddina, mooy Modou Lo da ko dóor mu daanu. Ama Baldé mi ëpp sañ-sañ ci làmb ji ñëw, Modou fere na ko dóor ko 24 coups de canon, dara xewul. May sa xarit bi ci njob bi, surtout Alaaji Sàmm di commande bi, Boy Niang 2, mbër mi ëpp pexe ci làmb ji, le tacticien, le technicien, ñëw Modou nax ko fii ci arène bi. Waaw, buntu boobu jàpp ngeen ni Siteu mën na ko ubbee? Damay laaj. Yàlla mën na lu ne, Yàlla mën na lu ne, làmb mën na lu ne. Mais Oussama Ben Laden mii ma gis, takbiir mii ma gis barki Demba Ndiaye, bu yeboo ñu ne buur da koo faade. Booy yi fekk ñu ngi làmb, mënaguñ koo daan. Mën a laaj sàppale maa wax nii te booy dañu làmb.
Ci état de forme yi nga xamante ne gis nañu ko ci shooting yi.
Modou Lo Gën a pare.
Moo gën a pare Siteu.
Fuuf.
Ci li nga gis selon toi.
Laajal expert yi ci wàllu sport. Xam nga yow doo expert. Xool nga ñaari dagg yi, ku gën a pare?
Non, yow laa laaj.
Non, dama la delloo question bi. Il faut ngeen nangoo am liberté, la liberté de penser, la liberté de s'exprimer. Muy ci politiciens yi, muy ci làmb ji, nañuy am le courage de s'exprimer. Buñ ci sóor kenn, buñ ci sóor ku la koj, buñ ci sóor ku lekk sa cere yaay, buñ ci sopp sóor ku la tiktokal, buñ ci sóor ku la laayibal, buñ ci sóor gars yi booy xoolal boo demee booy mafia bi dañ bu leen sóor yooyu. Liggéey leen en toute liberté. Modou Lo est le plus prêt.
Mais Bour, dama la dégg nga ne Balla Gaye fii la teg empereur te bëgg na teg roi des arènes, boole ko ñaar, moo la ko waxoon. Kon tey diggante Modou Lo ak Siteu, tey Balla Gaye ban position la ciy taxaw? Soit est-ce que Balla Gaye Modou Lo daane arrangé wu ko pour mu mën a jël jàkkaarloog Modou Lo, wala Siteu mi nga xam ne doon na ko dëkk moom Balla daw, mën nañ ko wax moo koy arrangé pour Siteu mën a daan?
Modou Lo a l'obligation de battre Siteu à cause de Balla Gaye 2. Modou Lo, Balla Gaye, saa yu Modou Lo daane, Balla Gaye day nekk dans l'obligation pour daal Modou Lo. Saa bu Balla Gaye daane, day am obligé del xool Siteu. Bu Siteu daanee Modou Lo suba suba suba, Balla Gaye 2 fera tout ba bëri ak moom. Maa ngi ñëw waay waay, man maay mbay xibaar, man maa raw Al Jazeera. Est-ce que Siteu dana daan Modou Lo? C'est là la question. Mais Balla Gaye 2 ci Modou Lo la gën a focus que ci Siteu. Mook Siteu dañoo am benn règlement de compte. Siteu dafa taxaw Amérique, yàq ñoom njaay njaay lu mel ni xeme, ne leen toog leen ngeen xaar ma are caaka njaay daa leen fa fekk, ndax boo nee rambax ma ne paccax, xaw ma ñu ne paccax ma ne rambax. Balla Gaye 2 mu ngi bàyyi xel Siteu, mais Siteu, man su ma doon moom, su ma déggee roi des arènes, du ma jël Balla Gaye 2.
Rëcc ci Modou Lo di jël Balla Gaye de risque la di.
Mais ku muy jël kon?
Non, gaañaa ngi fi. Couronne bi da nga koy yaxanal ni Modou Lo def yor tamit sunguf. Balla Gaye 2 mu ngi bàyyi xel Modou Lo. Waaw, Balla Gaye 2 Simba préparation bi lu xew.
Ñu ne lekk naa ko.
D'une ya 4 heures du matin lu xew. Daa heure bi da ko waroon fekk pare mu dem noppalu ji. Mais y a quelque chose. Non, mu ngi sax ay avance Alburax, mais y a quelque chose. Combat bii lay xaar. Pourquoi pas une troisième confrontation entre Balla Gaye 2 ak Modou Lo? Waaw, man de daf ma ne woon ca Gambie ñeenti mbir la ma waxoon, ñett yi gis naa ko. Benn bee ci des damay xaar diggante Siteu ak Modou Lo pour confirmer loolu. Lim naa ko limati ko, jarul yegg. Daf ma ni woon Eumeu Sène mii di bëreeg Tapha Tine, Tapha Tine da koy daan. Modou Lo dana daan Ama Baldé, dina daan Boy Niang. Man dinaa bëreeg Tapha Tine daan ko. Modou Lo dinañu bëreewaate, dinaa nekkaat roi des arènes. Wallahi azim.
Balaa la waxoon loolu.
Barke Cheikh Modou Moustapha Al Karim. Waaw, xaw ma xelam la, xaw ma sëriñ la, xaw ma ay jinne ko wax, waaye dama ne man Alaaji Buur, Alaaji Sàppali, ñeent yam waxoon, ñett yi gis naa ko, maa ngi xaar benn bi.
Baax na.
La ñuy tëjee quoi.
Kan?
Pay-per-view bi def comme.
Yow Elmo doo wax pay-per-view.
PPV.
Pas foofu mooy lan?
Yaa ngi dégg, comme keroog gis nañ li nga xamante ni nga demoon ci plateau ba.
May ñu may
Ñu gis ni Beuz toog wax benn kàddu. Mu mel ni tey jii en tant que yow, parce que ñëpp xam nañ si média ngay liggéey, ñu gis ni ñu mel ni dañoo bëgg a supprimer média si làmb. Yow en tant que ngay liggéey si média, parce que comme ni ñuy falee président CNG, yow muy liggéey si làmb, est-ce que tamit yow mënoo woon représenté foofu noonu média pour casse droit yi nga xamante ni média am na ko si làmb? Parce que gars yi fu ñu jëm ak ñun dañoo bëgg a supprimer li nga xam mooy.
Xam nga Elmo, wolof dañu bukki bu dabee punkal ci na muy doxee la. Ñun média bi dañu gëmantewul, y a trop d'hypocrisie suñu biir. De créé nañ fi ay association. J'étais le président des deux associations. Benn bi Malick moo ma succédé, benn bi finalement dafa tas ba ñu créé ci benn association, ba boobu tasaat ba finalement yëpp dee. Sénégalais moom mënut a supporter njiit. Pour ñoom bu la buur jiitoo rek daa am lu mu la gënee. Déedéet. Waaye mbooloo xanaa ay melentaan sax wala ay xorondom bu ñu àndee dina bu nekk ca kanam. Dama leen woon nañu ko xeex bi ñu organisé woo. Elmo daan nga ñëw stade, lépp a tegu woon ci raay yi, gars yi dañu daan sóor, mais maa ci gënoon a dee ndax làmb da nga daan ñëw pour reporter, man mii du ma mën a reporter. Mbay mii xam na li may wax. Mais donc bu ñu demee ba créer ay clan clan clan, ba créer yeneen, ba lii tas, nu may def parti di xool te yàqalu ma dara ci làmb. Man dematuma sax stade. Mais ci sunu division, ci sunu ñàkk bëggante, ci sunu ñàkk wegante, ci la ñu devancé ba teg li ñu bëgg teg. Si on était unis comme un seul homme, barki Cheikhul Khadim du demee nii. Pay-per-view bi làmb yi ñu fi njëkk teg yëpp, man mii maa daan toog ci table promoteur yi ñuy négocier. Gallo mi fekk na fi bi Pape Thialis di tëgg Boy Niang Tapha Tine, mais dañu taxaw, on a négocié ne ah presse en ligne bi kat, ku bëgg a bokk ci événement bi kat, waa ji publicité mu ngi nii. Mais ñu signé des contrats ba làmb ja joxe jotee, mais dañ jox suñu accréditation, bàyyi ñu suñu contenu, kenn signalé wuñu. Mais nga dem ba un quelque temps mel ni gars yi buur jiite leen day déranger, ñu xëy créé waat beneen groupe, dem kër Beuz réunion fa ne def nañu beneen groupe bu bees, fal nañu Abou Ndour mi président, Dembélé vice président. Maanaam c'était pas élégant. Ma ne xew toog di xool teg la samay tànk. Loolu ñu créé woon demul. Léegi finalement ñoom ñëpp a parte. Elmo suñu bëggee xeex dara dañuy gëmante, dañuy ànd. Ñun ñu nekk showbiz bi nii, bi may jiite groupe bi, Gallo était là, ku sañ a laal booy yi fi personne. Mais dem na ba mujj gi ma gis ni mbooloo mii ma jiite kat am na ci parti boo xam ne ils veulent un changement, ma may leen l'opportunité mu jeex.
Man mbir mi maa ngi ci bëgg a yàgg, duma ci xale. Presse en ligne bi fekk naa fi lu ne, xam naa fi lu ne. Donc nag comme dañu bëgg mel ni ay bëy, nañu mel ni ay bëy rek. Jasit bu rombee këf, bu till rombee këf, bu segg rombee këf. Te gis nga bu ñu booloowul, bàyyil xel li ma la wax. CNG bu bees bi xamoo lan la ñu indi ak promoteur yi. Bu ñu amul taxawaay dëgg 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 dëgg, promoteur bi tëgg làmbam mooy am support boppam, jaay ko pay-per-view, moom li ci des mu barkeeloo ko. Benn site dootul dugg stade. Man maa lay wax li te na ngeen ko bàyyi xel.
Mais boobaa est-ce que làmb li ñu naan sport national la?
Mais day dee.
Est-ce que làmb
Mais day dee. Man keroog je l'ai dit à Buzz, ñëpp seetaan nañ ko. Du ki yor connexion am rek moo am droit seetaan làmb. Am na maire bu am 60 ans amul téléphone, booy bi am 12 ans amul téléphone. Cette couche sociale là te bokkatuñ ci làmb, mais promoteur bi n'a pas le choix parce que xaalisam la teg te bëgg na ko génne. Donc làmb dafa laaj ay réforme, dafa laaj ay waxtaan. Mais gis nga ñun fekk ñu ngi ko jàppoo nii, gëmante wuñu, bëggante wuñu, soppante wuñu, barke Alxuraan du ñu dem fenn. Am na ñoo xam ne nag ci milieu bi dem nañ ba noppi, kenn mënu leen téye ci lépp lu ñuy bokk. Dañ koy def rek ngir waslu àq. Man ku ma fekk may bokk ci association bokk, man xanaa damay waslu àq rek. Wax dëgg Yàlla nag may àggalo man lépp sama temps ci internet def naa ko, dematuma fenn. Mais mën naa écran ba ñu jëflanteel, bu ñu séenee buur na mu ngi ci kanam, boo doon daw 100, boo yegsee di nga daw 30, parce que damay taxaw ci défense booy. Dama leen ko wax, dama leen di défendre ba xëy ñibbi Touba. Mais ñi ngay défendre rek, bu fekkee bëgguñu nga défendre leen, wala xëy na jàpp nañ ne que boo leen dee défendre nangam ak nangam ak nangam, mais da ngay seetaan. Mais des na tuuti benn site dootu dugg ci làmb. Mariage yi rek ci mënatuñ fa dem, ngénte yi nax ma kazalika, conférence de presse ngay dem, boo ñëwee ñu naan sa carte presse nationale. Xeex naa ko, xeexati ko. Mais bu fekkee ne que dañu nekk sur une débat de très bas étage, diw du ma jiitee, non diw bu kii, ah kii non kii non, man kii mooy sama kii, ah man kii mooy sama affaire bi. Du affaire de copinage, dañuy bokk benn objectif, mën ko xeex, gëm ko. Lan mooy ndeyu ngay ubbi sa boutique, ma ñëw ñu ñëw nekk 20 organes, ñëw filmer la, publicité la, buñ paree nga jox ñu ko ne 10 000 10 000. Loolu mooy lan? Mais loolu yanuwul maana. Ngay def sa dîner de gala, jox ma ay publicité ma dugal ko, jox ma say teaser ma dugal ko, dem filmer ji ay répétition Viviane wala Wally Seck wala naa wala Pape Diouf wala nangam nangam, jox nga ma ay teaser, jox ma ay publicité, ma jël si la ay répétition pour benn accréditation.
Mais est-ce que buur tamit loolu nekkul ni yenn patron yi ñoo doyluwul? Parce que am na ci événement yoo xamante ni dañuy woo buur ne ko lijjantil ma 20 presse, waa ji génne budget wu 5 millions teg ci table bi, nga woo Abdou Saliou ne ko wala Gallo ne ko waa ji neen dafa bëgg nga dugal ko publicité, 20 000 la joxe ci ku génne budget de 5 millions.
Mais ñeneen ñi bañ. Man ku ma ko def damay bañ. Man waxuma man buur, man Waagaan rek am na looy proposé su jaaduwul danaan demuñu. Man loolu laa gëm. Dama koy wax ay Duudu, 10 000 francs yi ngay farfarlu ci gars yi bàyyi wuñu fi. Xeeb leen 10 000 yi te ba ko fi, suba ngeen mën a lekk 100 000. Parce que damay dem inauguration boutique diw parce que artiste nangam daf fay ñëw. Artiste booy, sans nous la presse en ligne, benn artiste du exister, benn politicien du exister, benn mbërum làmb du exister. Sans nous laa wax. Am na artiste yu fi duggoon suñu caaya, dañu cookeek ñoom ba lëz. Tey ils ont changé de fusil d'épaule. Ñun ñooy wax ci ñoom, ñooy wax ci jaaykat saabu yi, ñooy wax ci saagakat yi, ñooy wax ci dof yi, ñooy wax ci kaay yi. Ku bëgg a saaga sa morom sax, ñun ñooy wax ci yow. Pour lan? Avec ça ñun bëgg nañu avancer. Nguur gu fi jaar, boo ñëwee boo jàkk da ngay jàkkaarloo ñun ba xam ne mënoo ñun dara nga bàyyi. Te loolu li ñu ko yóbbee mooy ñàkk déggoo ak ñàkk booloo. Fekk mu ngi suñu biir, on ira nulle part. Man ñoom galo ñuy showbiz ba lañ ñu fekk. Mbaye Diop mii xam na li may wax. Boobu ñu nag ay ñoom Madoune Diouf Tange, ay ñoom Chon, ay ñoom Bouche Dramé ñoo fi nekkoon. Amul benn waykat bu am fito ñëw nañu kaa leen ñëw leen ngeen fi ngeen filmer ñu sama ouverture boutique. Sañoo ko sax. Buñ mësaan a ñëw ci bés, da ngay xam ne que ñii ay délinquant lañu. Doo ñu def loolu ñàkk fayda, Doo ñu ko waxloo. Booy ceemi keroog bi ñu kii Cheikh Ba invité Medina, El Hadj Keita, suñu benn booy caméraman bi mu taxawee jëmi bi buux ko, dama ni booy lem leen caméra yi. Cheikh Ba ak El Hadj Keita jooju mujj saraxu ngir jëm Yàlla ay waay waay, parce que mais sans nous l'événement ne passera pas. Dama leen ni bu amaatee booy yi dem lamb galo dañ daan teew, ñu bëgg fa bund xatal benn booy, man ne booy yi lem leen trépied yi, booy lem lépp, promoteur baa ñuy dabi ci biti. Mais est-ce que booloo boobu ba tey am nañ ko? Amatuñ ko.
D'accord, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax a baax.
Ñoo gën a kii ku ci ndawtal nag ma ko jox, incha Allah.